الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhanahu wa taala. Baaxee nañu ñu dellu siwaat suñu dars al fiqhu. Ñuy ñaan Yàlla nañu def fuqaha amilin al muxlisin. Ñu ngi an nekkoon ci baabu wala kitaabu tahaara. Ñu ngi nekkoon ci alxayd. Ñuy war a tàmbalee ci masala saadisa, aqallu nifaasi wa aktharu. Aqallu nifaas wa aktharu. Kon ba léegi ñu ngi ci téere laab ak sobe. Tey ñu ngi ci li gën a gàtt mbaa li gën a bari ci deretug wasin. Shar'an fan la ko yemale ngir lañ ko tere woon mu man koo def. Kon moo tax mu ne la aqallu nifaas wa aktharu, ni mu ko waxee woon ci alxayd, loolu lay baamuwaat. Laa hadda li aqalli nifaas li annahu lam yarid fihi tahdid, fa rujia fihi ila alwujud, wa qad wujida qalilan wa kathira, wa aktharuhu 40 yawma. Mu ne deretug wasin li gën a tuuti munuñu koo rëdd, xanaa li gën a bari léeg-léeg. Mu ne la waral loolu nag mooy kàddu yu koy yemale cib lim daa jógewul ci sharia. Li gën a tuuti lii la, li gën a bari lii la, daa jógewul ci sharia jogin wu feddeleku. Mu ne kon nag dañu dellu rek ci expérience, ni nit ñi wuutee, ni jigéen ñi wuutee ci li tàmma am. Kon wax bi yépp foofu lay dellu. Mu ne gis nañ lu tuuti, gis nañu lu bari, gis nañ lu tuuti, gis nañu lu bari. Li ëpp nag ci li sharia rëdd nangu ko mooy 40 jours. Kon ku am doom di gis deret 40 jours, bu arrêté wul it day dem julli ci, day julli. Foofu daal li ci ëpp foofu lañ ko natt. Kon li gën a tuuti moom nattuñu ko. Ci riwaaya Tirmizi mu ne ajmaa ahlul ilmi min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam wa man ba'dahum ala nifaasi wala ala nufasaai tada'u salata 40 yawma illa an tara tuxra qabla zalik fa taxtasil wa tusalli. Mu ne boroom xam-xam yi ñoom dëppoo nañu, ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ñëw seen gannaaw, ne képp ku am doom day bàyyi julli tabaan ak koor 40 fan. Kon loolu moom junju nañ ko, lu dul nag mu yëg ne laab na balaa 40 fan yi. Kon bu laabee balaa 40 fan yi, day julli, day woor. Te ba mu yëgee ne laab na, dina sangu, Dem julli ji, bu dee weeru koor mu woor. Mu ne ci hadis Ummu Salama moo ko nettali, kaanati nufasaa'u ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam tajlisu 40 yawma, rawahu Abu Dawud. Moom Ummu Salama radiyallahu anha mu ne ñun dey ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku doon am doom rek day toog 40 jours. Riwaaya bii nag am na ñu ci jàpp rek ñoom laab bañ a laab 40 jours. Am na ñu bari dañ koy moom la ñuy ubbee, waaye nag la wér la taxoon ñu tere ko julli bu fa nekkatul day julli donte àggul 40 jours. Loolu mooy li wér, mais riwaaya bi moom 40 jours la wax. Fuqaha yi nag ñooy leeral la taxoon bu fa nekkatul rek donte matul 40 jours day dem julli ji. Aïcha radiallahu anha daa amoon ku ñëw ci moom, mu ne ko waaw, kii nga xam ne nag day toog du julli, bu laabee ñu ne ko dangay fay koor te doo fay julli, parce que noonu la, dangay fay koor te doo fay julli. Aïcha radiallahu anha lim ko njëkk a wax, aharuriyatun anti, loolu daa am lu muy joxoñ. Mu ne ko waaw, mbaadu yow dangaa bokk ci xawaarij yi, wala dangaa bokk ci ñi nga wax ne lu ñu gisul ci Qur'an rek duñ ca wéy. Kon loolu lu sax la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ leen doon digal ñu fay koor te duñu fay julli, xalaas. Noonu lañ ko jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sabab ba tax nag, ah déet, boobu moom xamee su ko, waaye sharia moom noonu la ko yombalee. Am na nag fuqaha yu ciy wër anam yu baree bari ne lii moo tax, laa moo tax, mun naa nekk raison, waaye dëgg-dëgg sharia moo doxalee noonu. Masala juróom-ñaareel mooy fi damil mustahada. Kon seetlu nañ ci buntu bii li concerné jigéen ñi ñetti deret, bii di hayd, bii di nifaas, bii di istihaada. Hayd fi xaala sixa, wa kadalika nifaas bii nga xam ne sababu gis mbaax la, c'est normal, noonu la Yàlla sàkkee jigéen. Sababu am doom la, c'est normal, noonu la mel. Amma damul istihaada boobu moo nekk sababu wéradi mbaa lu mu mën a doon, ndaxte laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam mu ne rakdatun min asheytaan, mu ne kooku seytaane ko weq, wal iyazu billah, weq. Kooku mooy deret ji nga xam ne buñ ko xamee atteem dafa woyof, mooy julli bu ne dañ koy jàppal faqat, du ko tere julli, du ko tere woor, du ko tere jàng alquran, du ko tere sëy, waaye daal julli bu ne daal dina ko jàppal. Mu ngi mel ni góor feebar dab ko boo xam ne dootul mun a téye gaanuwaay. Yooyu feebar la woon, bari woon na lool ci jamono, du téye gaanuwaay, toujours rek ay toq ak yi génn. Kon kooku itam loolu mooy doon atteem, mooy julli bu ne rek dina jàpp, julli bu ne day jàpp. Kon mu ne la al istihaadatu sayalaanu dami fi gayri waqtihi ala sabili nazif Min irqin yusamma al aazil. Kon nii la ko définiré. Mu ne deret buy génn la ci lu dul waxtoom, ndaxte bu nekkee waxtu rek mu nekk règle. Mu ne hémorragie la, maanaam deret boo xam ne day génn te ci sababu feebar. Léeg-léeg ñu tuddee ko irqo, bi maanaa ci ab saddit bu am problème. Mu ne moo tax bari nañ ko tuddee aazil. Kon moom toujours problème la. Kon loolu mooy damul istihaada. Mu ne la damul istihaadati yuxaalifu damal haydi fi ahkaami wa fi sifati, wa huwa irqun yanfajiru fi rrahimi, sawaun kana fi awqaati alhaydi aw gayriha, wa huwa la yamna'u salata wala siyama wala alwat'a li annaha fi hukmi tahirat. Mu ne deret boobu bokkul ak deretu règle, bokkul ak deretu am doom. Atte ya du benn, melo ba du benn. Bu dee bub règle, fuqaha yi am na ñuy leeral ne day far xaw a tàng, day far xaw a tàng. Bu dee bii nag day sew lool te du tàng. Mu ne moom nag sababu saddit bu am problème la ci biir njurukaay bi, saddit bu am problème ci biir njurukaay bi. Moo tax léeg-léeg day ñëw ci waxtu yoo xam ne du waxtu gis règle. Moom tënkuwul ci jamono, tënkuwul ci dara. Moo taxit du tere julli, du tere koor, du tere sëy. Mu dab ku laab la, moom du tere lenn ca loola, lenn ca loola. Jëmmug deret ja ca boppam nag mun naa doonuk sobe, fu mu laal dañ koy dindi, dañ koy raxas. Mu ne dalil bi mooy hadis Fatima bint Abi Hubaysh, qaalat: ya Rasulallah, inni ustahaadu fala athar, afa ada'u salah? Fa qala: la la, inna dhalika irqun wa laysa bilhayda, fa ida aqbalat alhaydatu fa da'i salah, fa ida adbarat faghsili anki dama wa salli. Kon hadis bi mooy Fatimatu bint Abi Hubaysh de koo daboon, deret jooju de koo dab. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: yow ki Yàlla yónni, ah, man day damay gis deret toujours, du ma laab mukk, dama takkook gis deret, ndax ma bàyyi julli? Mu ne ko: ah, déedéet, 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 bul bàyyi julli de. Loolu nga wax benn saddit la bu am problème, du règle, kon du atteem, du ko jël. Waaye nag bés ya nga xam ne moom nga doon gis règle ci weer wi, bu jotee bàyyil, bul julleeti. Yaa xam nag sa aada lan la woon, 3 jours, 4 jours, 5 jours, 6 jours, 7 jours mooy li ëpp, jàngoon nañ ko fële. Jour yooyu moom bàyyil julli. Su demee, su jour yooyu jeexee, na nga sangu, nga defaru, laab, dem julli ji. Jigéen yépp nag kii moo ëpp problème, ki nga xam ne istihaada de koo dab, ndaxte ci anam bii la, ndax moom xam na jouru réglam. Bu dee waaw, ah, kon moyen problème bi du jafe. Ñaar, ndax xam na meloog deretu réglam?
Bu dee waaw, loolu it amul problème. Kon bu ko gisee rek dina xam lii règle la wala du règle. Troisième bi xamu ci dara, xamatul ñaata fan la, xamatul anam bi. Kooku jàlloon na ak ñun. Mu ne ko xiidi fi ilmillah sittata ayam aw sabata ayam. Mu ne kon soxna soosu day jàpp boppam ne gis na règle ci xam-xamuk Yàlla. Weer wu rek mu tànn ci 6 jours wala 7 jours, bàyyi julli, bàyyi koor, bàyyi sëy. Loolu bu jàllee mu sangu, delluwaat ci loolu. Kon boobu ci anam boobu lay amee ak yombal ba ak jafe-jafe. Fii nag fa yajibu alayha an taxtasila inda nihayati haydatiha almu'tabara. Su fekkee ne xam na ñaata fan la, bu fan yi jeexee sangu war na ko. Bu fekkee xam na couleur bi, bu jeexee sangu war na ko. Bu fekkee xamu ko, day tànn 5 jours, 6 jours wala 7, bu matee mu sangu. Waaye sangu moom daf koy war. Kon loolu moo ci jar ñu préciser ko. Wa inda al istihadati taxsilu farjaha wa taj'alu fi lmaxraji qutnan wa naxwihi yamna'u alxaarij wa tashuddu alayhi ma yumsikuhu an suqut. Loolu mooy fogaru. Mu ne kon nag bu sangoo ba pare war a julli nag, mu ne kooku nag foog mu defaru, foog mu dem raxas awraam, am lu mu ca def fa nga xam ne ragal na deret dina génn, am lum ca def, defaru ba dëgër, ba mu assuré ne lu génn it day yem ca loola. Yàlla def na jamono léegi préparé na loolu yépp. Xëy na avant jamono bi boobu xaw na am ay jafe-jafe, xaw na am ay problème, mais léegi jamono préparé na lépp, ñu ngi koy jaay fépp, nga xam ne moom lay fogaroo, toog fu ko neex, dem fu ko neex, def lu ko neex, te du am benn problème, du am benn jafe-jafe. Mais par avant meluloon noonu, parce que amuñu woon jumtuwaay yooyu. Mu ne donc il faut mu bàyyi xel ca loola. Loolu bu ko defee, wa yugni an zalika alxafaid alsixiya fi hada alwaqt. Mu ne jamono ji nag doy na rek nga dellu ci li waa médecine defar, mooy li ma doon joxoñ léegi. Waxuma pharmacie yi, mais boutique yi yépp am na ko léegi, ay coton yu ñu defar. Bu njëkk nag ba loolu amul, boobu ay coton ordinaire la ñuy dal di jël gembu, mais loolu amatul léegi. Léegi macha Allah, léegi defar nañ lépp ci anam ba nga xam ne mooy anam bu mucc ayib, du am benn jafe-jafe. Su defee loolu yépp ba pare nag, summa tatawadda'u inda duxuli waqti kulli sala. Loolu rek mooy précision bi. Bu jëlee précaution yooyu yépp, waxtu wu ne bu jotee nag day dem jàpp, waxtu bu ne day dem jàpp, julli, continué waat ci mbiram ba waxtu julli jotaat. Mu ne la wal mustahadatu laha thalathu haalaat. Ki nga xam ne loolu dab na ko, mu ne am na ñetti façon yu muy bàyyi xel, mooy yi ñu anticiper woon léegi. Mooy an takuna laha aadatun maarufa, moom xam na ñaata fan la doon gis règle, ci ban moment la, xam na fani réglam, xam na fani laabam. Xam nga fani laab junjoon nañ ko ci de 23 à 25, fanu règle 6 à 7 mooy li ëpp la muy am. Mën na koo yées, mën na koo ëpp.
Kon mu ne kenn ki ci njëkk moom xam na loolu, kon kooku amatul jafe-jafe. Bi an takuna muddatal haydi maalumatan ladayha qabla al istihada, xamoon na ñaata fan la balaa li ko dab di ko dab. Kon moom ci loolu rek lay compter, fan yooyu rek lay toog. Mu ne fa haadihi tajlisu qadra aadatiha wa tada'aha alsalaa walsiyaam wa tuaddu haida. Fan yooyu mu xam, mu ne yooyu lay toog, bañ a julli, bañ a woor, mu jàpp boppam ne daa gis mbaax. Fa ida ntahat aadatuha ixtasalat wa sallat wa addati dama alxaarija dama istihaada. Mu ne bu bés yooyu jeexee, day sangu, dem julli ji, woor, jàpp ne deret ji nekkatul mbaax, waaye istihaada la. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Ummu Habiba: umkuthi qadra ma kaana tahbisuki haydatuki summa gtasili wa salli. Kon niñ ko gisee woon ci Fatima bint Abi Hubayis, noonu lañ ko gisee ci Ummu Habiba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dangay toog fan ya nga doon gis règle, nga bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi sëy. Mais mu ne bu fan yooyu jeexee, da ngay dem sangu ji, julli ji. Kon loolu mooy premier melo bi. Deuxième bi, ida lam takun laha aadatun maarufa lakin damuha mutamayyiz, baaduhu yaxmilu sifata alhayd bi an yakuna aswada saxiinan aw lahu raiha, walbaaqi yaxmilu sifata alistihada, damun ahmarun laysa lahu raiha. Mu ne kooku mooy deuxième situation bi, koo xam ne moom xamul sax moom ñaata bés la doon gis réglam, moom xamatu ko, xamatul 3 fan la mbaa ëpp na ko mbaa naka la, laab bi moom daal jaxasoo na ci moom, xamatu ko. Waaye nag xàmmee na melog deret ji, lii nga xam ne mooy deretuk mbaax, xàmmee na melo bi. Mu ne amaan na mu ngi ko xàmmee, day xaw a ñuul, xaw a tàng, am odeur, parce que loolu ci melo yi la. Mu ne amaan na mu xàmmee ko noonu, mooy ñuul, tàng, am xet. Beneen bi du am melo yooyu, moom day xonq, du tàng, du am xet, mooy istihaada. Mu ne bu fekkee xàmmee na ko ci yooyu itam, kon ci yoon yooyu lay dal di jaar. Ñuul na, tàng na, am na xet, mu jàpp ne mu ngi ci règle. Bu gisatut loolu, mu jàpp ne règle ba jeex na, mu dem sangu ji. Mooy deuxième melo bi. Mu ne la fa fi hadihi lhaala taridu ila al amali bi tamyiz, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Fatima binti Abi Hubayyish: ida kaana damul xaydi fa innahu aswadun yurafu, fa amsiki an salaa, fa ida kaana al axar fa tawadda'i wa salli, fa innama huwa irqun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon Fatima bint Abi Hubayyish. Mu ne ko bu nekkee deretuk mbaax moom de, léeg-léeg day ñuul te manees na koo xàmmee ci melo yi ñu waxoon léegi. Kon bu ñëwee da ngay bàyyi julli, su jeexee da ngay dem jàpp julli ji, nga xam ne loolu moom ab saddit bu am problème la. Kon loolu la ñuy tuddee tamyiz. Kon bu njëkk bi maarifatul aada, ñaareel bi Tamyiizu dam bu njëkk bi moom xam na aadaam, amul problème. Ñaareel bi xàmmee na deret yi, amul problème. Léegi troisième bi mooy assalisa, moom benn ci ñaar yi jiitu yëpp bokku ca, xamu ca dara. Ida lam takun laha aadatun wala sifatun tumayizu biha alhayd min gayri, fa hadihi tajlisu galiba alhaydi sittan aw saba. Mooy troisième bi, mooy xamul aadaam, xëj na affaire bi dab na ko balaa muy commencé di gis règle, moom xamul aadaam, xamatu ko, xàmmeewul deret yi. Mu ne kooku lu muy def? Mu ne kooku day toog rek 6 ou 7 jours niñ ko waxee woon fale, ndaxte loolu mooy li ëpp ci jigéen ñi seen mbaax, loolu la, 6 ou 7 mooy li ëpp. Wa ma ba'da hadihi al ayyam min addami yakunu dama istihadatin taxsilu summa tusalli wa tasuum. Mu ne ndaxte bu ëppee loolu rek, moom mu jàppee ko léegi du normal, istihaada la, mu dem sangu ji, julli, woor, ndaxte loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon Hamnata bint Jahshin. Kon yii ay tur la yoo xam ne dañ ko war a retenir. Fatimatu bint Abi Hubayis def koo daboon, mu am lum ci wax. Kii mooy Ummu Habiba, kii mooy Hamnat bint Jahsh. Kon ñetti jigéen ñii ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee atte yu baree baree bari bari, atte yu bari ci la ko leeralee. Kon soxna si xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ko jooytoo, mu ne ko innama hiya rakdatun min ashaytan fa taxiidi sittata ayyam aw sab'ata ayyam summa ightasili fa izas tanqaati fa salli wa suumi fa inna dhalika yujzi'uki. Wa ma'na rakdatun min ashaytan yani daf'atun, ay inna shaytana huwa alladi harraka hadha dam. Mu ne li la dab daal, mu ne na nga yëg ne seytaane, wequb seytaane la. Mu ne seytaane mooy weq doomu aadama noonu. Mu ne kon nag na nga jàppee sa bopp ne gis nga règle 6 fan wala 7 fan, nga dem sangu, wala su laabee, bi maanaa soo rombee bés yooyu, demal julli ji, nga woor, loolu doy na la, doy na la. Mu ne wequb seytaane nag mbir la moo xam ne du xel lañ koy jàppee, waaye pexeb seytaane la, moo def ab pexeem ba deret jooju dal di wàcc. Moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askanalee, moom la ko askanalee. Looloo taxoon ñuy tere jigéen sol yu bari, ñu tere bum ko sol. Am moment yoo xam ne tere pour mu nekk ca wanog ba, mooy wanog ya ñu xamoon ca cosaan, ak yenn yuñ koy tere ngir génn, yenn certain melo daal tere nañ ko ko. Boo seetee aada da ci doon insister. Kon yii yépp ay mbir la yoo xam ne seytaane moom lu mu mun a essayer ngir def ko rek, da koy jéem pour toroxal doomu aadama wala pour sonnal ko. Mbokk jullit yi, buntu bu am solo ngi ni ñu sàgganee ko, te bu ñu fàtte nag day doon sabab azab fil qabr. Sàgganee laab day tax nit ki buñ ko suulee ci bàmmeelam ñu mbugal ko.
Waaye détail yi ñu wax ngir laab, tey suñu soxna yi, ñan ñoo ko ci xam? Boo seetee problème boobu day nekk lu ragloo raglu, te lu am la, mu ngi wéy di am, mu ngi ci jamono. Ñan ñoo ci jàng lii xam ko? Ñan ñoo ci yittewoo lii xam ko? D'accord, am na ay sage-femme, am na ay gynéco, am na, am na, mais munuñ koo méngale ak charan, munuñ koo méngale. Mun nañ xam ne deret la, mun nañ xam ne nangam la, mun nañ, mais atteem ci charia lan la? Kon foog moom mu jéem koo wutal atte, ndax atte boobu nga ko wutal mooy sawaab am la. Kon yooyu moo tax war nañ di bàyyi xel bu baax a baax, war nañ di bàyyi xel bu baax a baax. Te lii bokk na ci li gën a tumaranke loo xam ne duñ ko waxtaanee ndax suñu aada nanguwu ko. Duñ ko waxtaanee ndax suñu aada nanguwuñu ko. Na am bu dee école yi, waaw, bu njëkk doon nañ ko def ci moyen secondaire sax lañ ko doon tàmbale, parce que foofu la xale yi doon commencé di tàmbale di majeur, ay 13 ans, 12 ans, 14 ans. Loolu dañ ko doon jàngale di ko lijjanti normal. Mais jamono dem ñu sàgganee ko, saay-saay yi doxee ca gannaaw nag, ñu ne léegi dañuy jàngale sexe. Léegi forme boobu lañ ko indi, ne dañuy jàngale sexe. Te la ñuy tàmbalee mooy ku nekk dafa libre ci sexam, ku ko neex la koy jox, fu mu ko neexee, ci waxtoom ak jamono ak place am. Mais loolu àndul ak diine. Loolu mooy suñu problème nag. Ñi yuuxu fii yépp di wax ne éducation sexuelle warul nekk ci biir nangam nangam, mais ñoo ñëpp xam nañ ne lii dañ ko doon jàngale, dañ ko doon jàngale normal. Mais du jàngale boobu ak bi ñuy génnee léegi du benn de, déedéet. Ndaxte jàngale bi ñuy jàngale léegi, li ci ëpp nooy def sëy te doo ëmb, nooy def boo ëmbee yàqu ko. Temps yii loolu mooy coow li ngeen di dégg, li nga xam ne dañ koy wax avortement médicalisé. Ah, benn waay daa wax ne kenn bu mu waxati avortement médicalisé, nañu wax yàq biir. Mu ne booy wax ci olof yi, bul wax tubaab bi, wax leen ko yàq biir. Loolu dañ ko mos a xam ci jamono, mais dañ koo mos a opposé. Te loi bi ci boppam nag da koo tere. Loi boobu nag la ñu bëgg a aj, mooy coow yi ngay dégg temps yi yépp. Kon loolu da doon laaj nit ki xam lii yépp, dal di ko maîtriser. Ba léegi demande bi ñu waxoon, ça fait 20 ans, ba léegi amaguñu ñu ciy taxaw. Mooy ngelawaay sage-femme yi, gynéco yi, nga xam ne diine yitteel na leen, ñu ngi fekkee dars yi, am na luñ ci xam, waaye nañ ci bind dara génneel ñu ko, mu nekk loo xam ne base la bu ñuy war a ne, parce que faqih bi day nettali rek ba mu yegg ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu génnee loola, parce que loolu moom du soppeeku, loolu mooy li am. Mais yeneen yi nag nga xam ne moo koy wër balaa ngay yegg foofa, mais waroon nañ ci am benn base boo xam ne ci la ñuy sukkandiku bu ñuy wax lu mel nii, bu ñuy wax lu mel nii. Mos naa di jàngal ay jigéen, ñuy discuter, man ma yem ci li téere yi wax, ma ne nit mënul ëmb gisul règle. Mais ñoom dañ maa weddi de, ñu ne non, première fois waaw, mais ñii nef ñu ci gën a bëri, 80% danañu ëmb te gisuñu règle. Gis nga léeg-léeg nag yow daa am foo yem nga dàq loo xam ne day am. Ma insister, ñu ne waaye itam oustaz yow nag foofu bul xóot foofu, man maa ngi nii, maa ngi nii sama doom ji, keneen ne maa ngi nii sama biir bii. Mais looloo ci man ay soxna yu ma doon jàngal, mais lii la ñu wax muy mbir yoo xam ne subhanallah. Ñooñu nag bu ñu bindoon, mais loolu kon day doon anam ma al asaf nag Depuis jamono ba léegi gisaguma benn jigéen bu ci bind téere boo xam ne war nañu ci mun a sukkandiku. Te kooku mënoon naa dugg ci biir jigéen ñi, wax ak ñoom, laaj leen questionnaire, toppatoo, wax wax, génneel ñu lu leer naññ. Bañ ko lancé fii, am na ñaari soxna yu jëloon engagement, mais ba léegi indeeguñ dara. Te léegi xam naa ça fait 15 ans fii ci Abu Ubayda. Kon ba léegi ñu ngi beesalaat appel bi, ñi teew darsu bi ak ñiy dégg darsu bi nekk ay soxna, ngelawaay nañ ñu dimbale génneel ñu dara loo xam ne vraiment dinañ ko mun a jàngale, tas ko ci soxna yi, ñu gën a mun a ñoŋ ngir mucc fitnatu azabil qabr. Yàlla nañu ko Yàlla musal te sàmm ñu, aar ñu, defal ñu tawfiq. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.